Imam Makhtar Gueye nag dafa mel ni dal na ci ko imam yi doon défendre Ousmane Sonko, ndax laaj ñu leen fan ngeen nekkoon bi nga xam ni mbirum Jean-Luc Mélenchon mi ngi fi ak yeneen yu ni mel. Tey tamit daal nee na bëggul parparloo ci mbir yi. Ñu déglu as lëf ci li imam wax, ñu dellu si waat.
Li ñuy naqarlu, ñiy jóg tey di def excès de zèle, ba léeg-léeg ma gis sax ci benn journal ñu naan kuréelu islamique sangam soutient le premier ministre. Fan ngeen newoon ba Jean-Luc Mélenchon ñëw fii ci université di wax waxi góor jigéen? Foo leen newoon? Bu ko defee nag da ngeen ñeme Abdou Latif Ndiaye, ragal Jean-Luc Mélenchon. Nit ki da ngay am constance ci ngay xeex, booy défendre ay valeurs, il faut être constant. Alors léeg-léeg itam nga gis beneen kuréel ñu ne kuréel sangam mu ngi soutenir Abdou Latif. Yéen a ngi lor xale yi. Xale yi soxlawuñu parparloo boobu. Ku ci nekk dëxëñ ci say mbir di ci doxalale sa politique ak di jàllale say message. Y a des centaines d'élèves dont l'avenir académique est en jeu et en danger. Xale yi solution la ñu bëgg, waaye faalewuñu seeni parparloo. Man kii laa faral ak ànd naa ci li diw wax ak kii ne déedéet, Latir, Abdou Latif la mu wax mooy dëgg. Loolu dafa am benn njëriñ. Kon dëkk bi li mat a ñaan mooy parparloo moo ko nar a yàq, moo nar a tas dëkk bi, te loolu yam si Yàlla musal.
Mu ngi noonu Assane, dafa mel ni de moom waxaale na soxlaam ci biir ak la ko ca naqari, ndax imaam yi mu dégg ci mbir yi ñuy défendre yëf yi daal daa mel ni ne am na coow lu fi jaarum, déggu leen ci fan lañ nekkoon. Itamit nee na parparloo moo nar a yàq li nga xam ni mooy réew mi. Waaw.
Waaw, imaam de son bu man li ma gis da koo gis. Damaa gis ñett ñoo xamante ni Ousmane Sonko musta wax luñ ànd, luñ ne wax na dëgg.
Ñu ne wax na dëgg.
Ñetti imaam wala ñett ñu ñu woowee ustaas wala ñett ñoo xam ne war nañ ay sëriñ, ñett maa leen seetaan. Lu Ousmane Sonko mas a wax ñu xëpp ci suuf.
Waaw.
Di ko traité, di ko jaxaseeg nit ñi, lu ne ñu ko wax ko Ousmane Sonko. Mais bu ma leen seetaan ñaa Ousmane Sonko wax na dëgg, ñii dañoo xaran nag, xam nga maam. jël affaire bi Maam jël affaire bi yóbbu ko ci affaire yi yeneen pour jaxase Ousmane Sonko jàngu bi.
Taral seen kii daal.
Man dama leen diglu rek gis ni ñii dañoo bëgg a jaxase Ousmane Sonko kii bi te affaire bi àggut foofa.
Jàngu bi.
Ñoom ñooñu de te neen dañoo ñëw pour défendre Sonko, mosuñoo ànd ak Sonko nag. Mosuñoo wax lu baax Sonko.
Waaw.
Mais keroog ñu ñëw daan Ousmane Sonko wax na dëgg ndax ñoom nangam nangam di leen fengale.
Si.
Yow mi seetaan nag doon ab patriote da nga naan waa ji xam nga da ngay kii daal, mais yow xamoo wax ji la ko tax a jóg ak la nekk ca biir. Ñoom gëmuñu jàmm. Dañoo bëgg a jaxase.
Maanaam yow surprise bi nga gisee ñooñu défendre Ousmane Sonko.
Man Surprise dama ne gis ma ne ñii ñaa Ousmane Sonko wax na dëgg nag, xaaral ma xool wax ji, ma diglu leen bu baax. Mais ma leen digloo laa xam ne lii bu demee bu nga ñëwee digloo buñ tontoo affaire waaso lay doon, affaire tarixa ak affaire yi nangam. Te affaire bi jëmut foofa.
Ok.
Li ñu waroon a def bu ñëwee buñ mënta ñàkk a wax mooy ñu ne ah yow de sawaay yaa ngi tontoo fii Sonko, mais Sonko di waxee foofa. Affaire bi kii affaire bi simple, affaire école la nangam, waaye ñoom ñu ñëw di indi ay débat, di indi ay histoire, di ñàngal, di ko tawi, di def ay live, te loolu lépp gëmuñu ci dara pour jaxase affaire yi doo nga leen tax a jóg. Boo leen seetaanee da nga yaakaar ne ñii dañoo ñëw pour défendre Sonko. Mais dañoo ñëw pour jaxase Ousmane Sonko. Ñooñu la maam Makhtar Gueye gis. Gis ni ñii jaxase jàngu beeg kii lañ bëgg, te loolu du jàll.
Ndax mbiru Sonko mosu leen a ñor.
Musu leen a ñor te du jàll.
Ok.
Ndax nit ñi gis nañu leen, Ousmane Sonko sax gis na leen, xam na ni ñii jaxase leen lañ bëgg.
Ok.
Yóbbu affaire bi fu mu àggul, te affaire bi xaajut bay àgg foofa, jëmut fañ ko jëmale sax jëmu fa.
Ok.
Dañ koo jëmale penku te affaire bi nekk soowu.
Ah, moo tax Mame Makhtar ne par parloo.
Moo tax mun leen bàyyi leen par parloo gi ngeen di def ak lijjanti seen bopp ak lijjanti seen bopp.
Ah, dugal na ci loolu.
Waaw, ak bëgg a buruxlu. Waaw, am na ñoo xam ne bëgg a buruxlu lañ
Non, fii moom unk du fi naa ne ñeex daa mel.
Bon, gars yi de boo defee ñaari sorte yu kii rek ñu bàyyi la nga jéem a buruxlu, ñaari sorte yu jabulise rek kii jéem a buruxlu.
Astafurlah.
Mais en tout cas gis Lii mu def nii baax na, nañ leen di dénoncer gars yi, ku si wax dara même bu àndeek yow it xoolal sew sew ya sa biir.
mbir yi noonu la demee. D'accord.
Voilà.
Waaw, parce que ñi défendre Sonko bari na pour dëggale li ngay wax. Mais imam yi koy défendre borom xam-xam yooyu la jël. Waaye bu doon woon boy yi wala militant yi.
Xam na ne booy yi moom noonu lañ mas a mel.
Waaw.
Booy yi mosu ñoo mel noonu, chroniqueurs yi noonu lañ mas a mel.
Dañoo gëm li ñuy wax
Mais dafa gis ñi ma gis man.
D'accord.
Ñooñu lay dénoncer.
D'accord. Waaw, gis naa ci koo xam ne de moom doomi soxna lay wuyoo, waaye de billaahi ni mu dangereux.
Non, Mame Makhtar gis na leen.
Waaw, Chine yaa taaya alkubeer nangam ak nangam. Alaaji, noo gisee wala noo déggee Imam Makhtar Gueye moom daal attaqué nañ ñi défendre Ousmane Sonko parce que fàttali leen ay mbir yi fi jaar yoo xam ne mënoon nañ caa wax te waxuñu ci. Tëjee na ko nag, nee na daal moom buggul daal ay xeeti parparloo yi di am.
Waaw, moom li muy bañ ci la ne moom Mame Matar Gueye moom mi ngi parparloo.
Parce que bu ñëwee wax na tamit ne leen bi fi Mélenchon ñëwee, mbirum coow yooyu lu tax ñëwu leen woon. Waaw, coow yooyu mbirum góor jigéen defe naan diine yëpp a ko bañ.
Waaw.
Ndax moom it fi mu wéeru ndax ñëwoon nañ ci moom ba muy wax ci yëfam yooyu.
Fi mu yoru mooy.
Tey jii dafa yeb moom it dafa mi ngi wax ne da ngeen a ragal Mélenchon ñeme abbe. Waaye moom it mën nañ ko wax ne ko da ngaa ñeme imaam yi ragal abbe xanaa. Parce que wax yi mu wax nii yëpp dal ci kaw ñii. Loolu li mu dal ci seen kaw, est-ce que ñeme na ko def ci beneen côté?
Ok.
Kon moom it dafa mel ni li muy wax noonu la taxawee. Xam nga mën nga bañ a ànd ak Ousmane Sonko, nga wëlbatikuwaat ànd ak moom ci lii. Parce que mbir yi bokkut. Lii ñi ciy wax dañu wax ni ñu ci bari dañu gis ni yëf yi maanaam tontu bi dafa yemut ci Ousmane Sonko.
Da koo jéggi.
Dafa jéggi Ousmane Sonko. Ñooñu looloo tax ñu bokk ak gis-gis Ousmane Sonko. Parce que dafa jàll ba ci diine. Foofu la ñuy tontoo ñooñu nga xam ni jóg nañ di wax. Tu dëgg. Nekkul ni kon bul ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko, maanaam ñoom yëf yi daf leen a fekk si. Dañoo toog ba yëg ni yëf yi dal na ci seen kaw. Ñu jóg di wax. Mais yow bu fekkee ne da nga toog ne bon kii mi ngi nii di défendre Ousmane Sonko, non défendre Ousmane Sonko, est-ce que du diineem lay défendre? Parce que boo dégloo li nga xam ni boo gisee li nga xam ne mooy texte bi nga xamante ni moom la abbé bind, moom am na foo xamante ni fii yegg na fa te waru fa woon a yegg.
Waaw.
Su fekkoonte ni mbiru Ousmane Sonko kese la, peut-être ñooñu ngay wax ne doonuñu woon défendre Ousmane Sonko du ñu jóg. Waaye nag lii dafa laal leneen. Loolu moo tax ñi nga xamante ne bi ñëpp ñu ngi wax dañuy wax ne am na terrain boo xamante ne bi kenn waru fa loolu, parce que tamit am na noo xamante ne bi demee nañ ko ñun ci réew mi.
Ok.
Wax dëgg fa Yàlla, abbé yi jullit yi naw leen, di rafetlu seen doxalin, seen nekkin ci biir réew mi, ni ñu nekkee ak ñoom. Ñoom it ñu am ci ñun respect. Ñu gis na abbé Jacques Seck taxawaay bi nga xam ne maanaam jullit yëpp am, jullit yu bari am ci moom cofeel. Loolu nekk dialogue boo xamante bi man dañ doon wax ne dialogue islamo-chrétien sax soxla wut ñu di ko wax.
Si.
Du dëgg, parce que jàmmoo gi daf fee am.
Ndax jàmmoo gi am na.
Kon loolu kenn warta dépasser frontière boobu. Waaye nag ki toog jékki-jékki yëg ni laal nañ pas-pasam, mu jóg di wax nga ne Ousmane Sonko tax muy wax. Non, pour man Ousmane Sonko taxul muy wax.
Mooy ki tontu Ousmane Sonko taxul na.
Waaw, dafa mel ni non, xam nga moom
Waaw, mais bu ma déggee Assane ni waxee nag Alaaji fii yàgg ngaa wax ne am na nit yoo xam ne bis bu ñu défendre Ousmane Sonko da ngay tiit.
non défendre Ousmane Sonko, déggoo li ma wax, dama ne la seen pas-pas la ñuy défendre, mais du Ousmane Sonko la ñuy défendre.
Waaw. Waaw. Mais seen pas-pas bi ñuy wax Ousmane Sonko waxewu fa.
Non, comprendre de, non du Ousmane Sonko ki wax, maanaam ki wax ki bind.
Ousmane Sonko bi muy waa laaj. Non, xam naa de pour xam naa li nga wax maanaam Non, Ousmane dafa wax laalul pas-pas.
Waaw, xam nga Ousmane li muy wax moom laa duggut ci diine.
Waaw, pas-pas. Léegi këlee dugg laal pas-pas.
Waaw, voilà, léegi foofu la problème bi ne.
Xam naa li nga wax, dégg naa la.
Maanaam Ousmane Sonko bi muy wax li mu wax moom wax dëgg fa Yàlla citoyen sénégalais lay waxal, taxawaay bi nga xam ne ñun moom lañu war a taxaw muy Sénégal lay waxal. Yaa ngi dégg niñ war a comporté bañ na ko ba dafa jël allusion France, daal ne France nañuy doxalee. Ba muy wax waxut diine chrétien nañuy doxalee France, déedéet, dane France nañuy doxalee, lii la ñu tere ca seen école ya.
Ok.
Donc moom loolu bi muy wax lépp li muy wax France la def yëfam.
Dëgg la.
Léegi kay boo koy tontu tontu ko ci mbir yooyu. Mais bu fekkente ne bi da nga ñëw daal di am foo xam ne fii yegg nga fa, loolu moo indi ñeneen ñi génn aussi tamit dañoo yëg ni yëf yi dal na ci seen kaw.
Si.
Ñu ne lii nag duñu seetaan nañ tontu. Waaw, waaye nag li ci ëpp solo mooy ñun ñëpp ñu daal dee xam ni ki doon wax waxut ci turu jàngu bi. Nañ ko jàppee comme benn imam bu toogoon rek wax lu ko neex jëmale ko ci diine jàmbur. Yow comprendre nga? Imam ya dañoo war a taxaw yemale ko ne ko lii ngay wax waroo koo wax. Du dëgg. Kii tamit noonu lañ ko war a wax ne ko fi nga dugg waroo fa dugg. Parce que ay pas-pasu ñeneen la. Ku ne am na ay pas-pas, ñu respecté li nga xam ni mooy ngëm-ngëm yi. Loolu mooy li am solo. Li ñu bokk ñun ñëpp nag muy réew mi. Lu ñu war a toog mën a waxtaane la.
Waaw,
D'accord.
Waaw, mais loolu mooy li nga xam ne
mi di ñoo ko bokk.
Waaw, d'accord.
mooy li am.
Mais
Mais moom it bu fekkee ne def na ñii dañoo ragal Mélenchon Mélenchon daa dee ñëw yàpp abbe, moom it mën nañ ko wax ne ko yow it da ngaa ragal abbe yàpp imaam yi.
Loolu yaa ko ci may, yaa ko ci ñàmbaar.
Ah mais loolu lay firi loolu, parce que mën nañ ko jàngatee noonu comme ni mu jàngatee ñee rek, mën nañ ko jàngatee noonu.
Waaw, léegi Waaw, léegi Léegi man mbir yi ak Assane, dama ne ko léegi ma 50-50, d'accord naa li nga wax.
Léegi yaa ngi ci dappale yow.
Waaw, déedéet.
50-50.
Amul tax li nga wax. D'accord naa, ñële ki bind dafa bind jéggi.
Voilà, Jéggi, waaw.
la Sonko wax. Ñee dugg ci, waaye man tamit d'accord naa ak Assane ci li mu wax ni ñële am na ca ay waaba jiiba, ndax ñoom musuñoo musuñoo dugg ci Ousmane Sonko Maanaam di wax lu baax.
Taaw yi rek Taaw yi affaire yi la ñuy def.
Bu ñu duggee ci mbirum Sonko ni wëy rek, am na luñ ca nar. Am na koo xam ne alaaji saa yu d'accord ak yow daa am lu mu nar. Waaw, loolu man xam naa ci ñoo xam ne ay waaba jiiba lañ, parce que def nañu fii lu nekk. Waaw.
Jàppoon ni daal ñoom ngëm-ngëma leen.
Non, billahi wallahi.
Ngëm-ngëmu diine leen ci dugal.
Wallahi wal qur'aani Non, du gëm-gëm.
Ñoom bu ñu gënoon diine nañ wax yenn yi.
Jàppoon ni ngëm-ngëmu diine
Non, du gëm de. Man ñi ma ci gis ñuy wax te Assane ñii di leen wax, du gëm-gëm. Déedéet, ñoo ngi ma jàmbal ñii li ñuy wax daawul soree li ñuy wax. Ñoo daan bokk lu ñuy wax.
Ñoo yem kay.
Waaw, ñoo doon bokk lu ñuy wax de. Ñoom dara lañ gëmut ci li ñu doon wax ci côté boobu.
Waaw, mais tamit dañ leen a may occasion ñu mën a duggee ci ni ngëm.
Waaw. Mais ñooñu am na koo xam ne moom bu taxawee défendre Sonko moom, alaaji, da ngay yow da ngay poser question, doo bàyyi xel ci li muy wax, mais da nga naan kii lu tax mu def lii. Ñooñu fa lañ toll. Jërëjëf. 55 non, Assane 52, sa 49 48 48.
Wala 30 kay, 30 baax na, jox ko 30.